Asalaamaaleykum mbokk yi, man Ibrahima Seck la, président épicentre bu Sanar, en même temps secrétaire général du réseau REMAC, réseau bi nga xam ne moo regroupé 11 épicentres yi nekk ci Sénégal. Bon, tey ñu ñëw fii ci Koki ndax ñoom tey ñoo aye woon seen fête autosuffisance. Si seen fête la ñu nekk nii depuis démb ba léegi ñu ngi fi. Démb ñu ngi woon Louga, tey jii ñu ñëw fii ci biir Koki fas yéene eggale journée bi. Vraiment ñu am ci mbégte lool parce que Koki nekk référence épicentre yi nekk Sénégal yëpp. Dëkk boo dem, képp ku fa ñëw di wax ak yow, lu mu lay wax mooy Koki nangam nang nga koy dégg. Donc boo fi tegee sa tànk da ngay am mbégte. Réalisation yi ñu fi dégg bari na, seen xol sedd na ci. Xanaa kay lu ñuy ñaan rek mooy yal na leen Yàlla may bu fi THP jógee aussi ñu eggale ko si jàmm ak salaam, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax parce que leadership bi mu ngi fi, nit ñi fi nekk macha Allah, surtout ku mel na Adja Koumba Ndiaye nga xam ni doyen la partout dans le monde, Sénégal partout fu ne xam nañ ko fa, mu nekk ci seen bopp ba te Yàlla dénk ko tey mairie bi, muy pur produit THP. Ko foo kooku gox bu mu nekk wala fu mu nekk rek xam nga ni kon mën nañ fa am yaakaar, mën nañ fa dundee yaakaar aussi ak ay xaleem yu topp ci moom yu mel na ñoom Ndeylu, ñoom Daaro ak yeneen maire Penda yi fi nekk et tout monde quoi, ak soxna si mbay sécurité alimentaire. Vraiment gis nañ fi daal la crème. Bàcci Wade bi fi nekk actuel président aussi, vraiment nit ku baax la, nit ku nu yaakaar la, nit la bu nga xamante ne ko moom it xale la mais mi ngi topp mag ñi. Ñoom Baye Njaga ñi fi jógee xam nañ leen, vraiment ñu doon ànd di liggéey liggéey bu rafet. Donc macha Allah daal, vraiment daal Koki moom ñu ngi leen di ñaanal rek Yàlla may leen eggale seen unité céréalière yi dem ba romb Sénégal di dem bitim réew, ñuy produire ay tonni tonnes muy génn. Vraiment daal am nañu mbégte trop teew fi tey. REMAC bi tamit fas na yéene taxaw taxawaayu THP, mooy di lijjanti ay partenaires di indi, di lijjanti ay bailleurs di indi, di lijjanti ay moyens di indi. Fu formation war a am aussi mu jéem ci teg tànkam fexe ba indi ko fi formation am. Leneen lu ñu leen di dénk nag waa Koki mooy nañu daw yenn yi, parce que tey ñoom ñooy bët wala ñooy faar ci Sénégal ci épicentre yi. Ñu bari moom ñoom la ñu teg bët, ndax am na lu fi Yàlla def. Seen suuf ak seen mbay ak transformation bi fi am presque mën naa ne amul fenn, parce que ñoom mën nañu boole mbay ak élevage ak yeneen ak transformation céréalière, dem ci ba egg ci benn niveau bu nga xam ne dara waratu ko yàq. Ñoom tey war nañu mën a dem ba xëy na sax ñu porter réseau bi, te am nañu yaakaar bu rëy si ñoom. Donc ñu daw daal politique politicienne, xëy na am na yu fi dugg, mais ni ñu gisee ak ni ñu waxee diggante démb ak tey am nañu yaakaar bu wér a wér si ñoom. Ñoom mag ñi nañu gën a jàppoo nekk benn pour le développement. Kenn ku ne mën na jaar fenn politique, mais développement bi nañu ñëw boole seen loxo lépp dem incha Allah.
Tey nag ñu ñëw suñu autosuffisance, maanaam feral goo xamante ne jii THP ñoom ñoo ñu ko war a feral. Ñuy liggéey ak ñoom nag 2002 ba 2021, kon daanaka mën nañu wax ne def nañ 18 at ñuy liggéey ak ñun. Ci biir liggéey boobu nag mun nañ jàpp ne liggéey bi am na njeexital ci askan wi, ndax juróom-ñeenti bànqaas yi ñu fi teg, maanaam juróom-ñeenti commission yi ñuy doxee, commission bu ci nekk ci 30 dëkk lañ ko teg. 30 dëkk yooyu kenn ku ne am na représentant boo xamante ne ji ne moo la teewal fii ci épicentre bi. Léegi nag ñuy continuer di liggéey, liggéey bi nag am na jeexital ci askan wi, ndax ñoom dañoo ñëw ne dañuy xeex xiif ak ñàkk, te nit su xiiful ñàkkul rek mun na dem. Ñu tegaat beneen tànk ne dañuy def gis-gis takku jëf. Nit da ngay fexe mu am vision, gis-gis. Su amee vision ba pare mu am engagement, su engagé woon day jëf, te su jëfee ñëpp xam ne jëf nañ. THP nag nekk nañ ñoo xamante ne jii ne ci Sénégal projet yi nekk Sénégal di liggéey yëpp bu ñu defoon na ñoom développement dina am, ndax li tax développement di am dañuy defar nit, te nit su defaroo rek mun a defar askanam. Soo defaree sa askan mun a defar sa dëkk, soo defaree sa dëkk mun a defar sa réew. Loolu mooy THP, ndax buñ la defaree yow ba nga taxaw da ngay defar ñeneen pour ñooñu mën a taxaw. Man nag ci commission bi ma yoree maa ngi ciy doxal loo xamante ne jii ne di def ay animation, di dem si dëkk yi, 30 dëkk yi bu nekk dem nañ fa, bu dul benn bu dul ñaare, waxtaan ak ñoom. Li ñuy waxtaan ak ñoom mooy jigéen ñi dañu seet ne dañ leen xaw a doyadal, dañ leen xaw a beddi, dañ leen xaw a tuutal, ba bu ñuy dem école sax jigéen ñi bu dee ku góor a ku jigéen ki dañ naan na yor liggéeyu kër gi toog di liggéey, ku góor ki nañ ko bàyyi mu dem école. Te pourtant góor ak jigéen ñoom ñëpp a yem. Xel moo dundal mu dund, waaye moo rey tamit mu dee.
Te dañu seetlu ne boo demee ci école yi wala nga dem ci daara yi, jigéen ñi ñoo gën a mën a jàng ko góor ñi. Kon dañu war a yemale góor ñi ak jigéen ñi, bàyyi leen ñu mën a dem école, bàyyi leen ñu mën a jàng ba nga xamante ne jii ne duñ leen génnee ci biir école yi di leen maye ñuy sëyi wala ñu leen di def yeneen yoo xamante ne jii ne day yàq seen njàng. Beneen bi ci des tamit, maye yu teel yi nga xamante ne jii ne ñoo ngi koy def ci biir askan wi. Jigéen ñi ku juddu daanaka balaa ngay am 13 at ñu maye la. Loolu tamit dafa bokk ci li nga xamante ne jii ne dañ koy xeex. Ba xeex boobu taxawaloon nañ ci ay kuréel yoo xamante ne jii ne ci dëkk yi imam daf ca bokkoon, chef de village daf ca bokkoon, directeur école daf ca bokkoon ak bàjjenu gox daf ca bokkoon. Ñooñu lañ boole woon ne dañuy taxawal ay kuréel yoo xamante ne jii ne maanaam programme problème yooyu su amee ci dëkk bi, balaa moo ñëw si commune bi, ñu mën koo waxtaane ci dëkk bi, saafara ko ci dëkk bi, doog koo indi ci biir commune bi. Loolu bokk na ci li ñuy liggéey. Sant ak ngërëm nag THP, ndax sant mënta paase ñu defal la nga nekk nit, ñu jàngal la nga xam, ñu former la nga mën a dem, ñu financer la ngay liggéey. Kon bokk na ci ñi nga xamante ne jii ne tax na commune Koki, commune yi ñu dendal yépp di roy ci ñun, ndax suñuy seen njàmbaarte guñ indi ci ñun, ñun tamit ñu téye ko nag téyin bu baax, ndax loo jàmbaar jàmbaar, kii ñëw bu jàmbaaree te ki muy fi fekki, boo amee kilifa gaynde ak mbooloom yoo dara du sotti. Waaye nag Yàlla dogal na bu mu amee kilifa, bañ amee kilifay gaynde, dañoo am tamit ay mboolooy gaynde. Amuñu ay kilifay gaynde mbooloo yoo, kilifay gaynde mboolooy gaynde moom lañ doxee ba fii ñu toll nii, ñu continuer di liggéey suñu liggéey, ñu ñuy jàppale. Fer gi nag ñun dañuy fer, waaye jàpp nañ ne mun nañoo demal suñu bopp, ndax lépp lu ñu jàngal tey nag la jëf doo ko jot. Ñu wutali suñu bopp, lañ daan toog ñu di ñu indil, tey ñooy utali suñu bopp suñu ay partenaires, mën a développer suñu dëkk, mën a doxal suñu réew Sénégal jëm ci kanam.
Di wax ne réseau multi acteur li ko tax a jóg tey mooy lii. Xamoon nañ ne yàgg yàgg day am autosuffisance su ñi xamante ne ñoom ñoo bokk di liggéey ñoom ñëpp. Yàlla def na nag tey Koki moo am autosuffisance am. Waa REMAC dinañu continuer liggéey ak waa Koki, parce que tôt ou tard xam nañ ni yàgg yàgg dinañ ñu bàyyi ñu dem ak suñuy bopp. Moo tax ñu koy réseau boobu tudd REMAC. REMAC nag li ko tax a jug moo di képp kuy coordonnateur wala muy président, muy autorité nekk ci épicentre yooyee da cee bokk. Ku mel ni ici à Koki, y a madame le maire Adja Koumba. Adja Koumba ñu koy ñaanal parce que benn yen du woyof, yen yëpp a diis, waaye nag di ñaan Yàlla mu may ko kattan gu mu yenoo yen bi. Di wax au passage que ne moom mu ngi ci, Bàcc Wàddu aussi mu ngi ci, moom mi xam ne mooy président. Loolu moo taxoon mu jóg. Ñooñu aussi ñu ngi ci biir REMAC. Li yëkkati REMAC mooy ñu suqaliwaat li xamante ne mooy épicentre yi xamante ne moom la ñu mettre en autosuffisance. Di gërëm nag, di leen sant bu baax, di wax ne nag li ma gis ci Koki dëgg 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 doy na ma, te am naa yaakaar ne buñ fi ñëwaatee beneen yoon nañ xam ne ah, ku nekk rek mën na dem ak sa bopp, parce que dem ak sa bopp ci xel la rek. Mais toujours comme ñoom commencé nañ ba yegg si fii ba am une certaine fortune, am nañu yaakaar gis aussi seen mentalité, xool aussi nu nekk ay personnes de ressources, xalaat nañ ne bu soobee Yàlla ñun waa REMAC bu ñu leen may doole rek dina dem.
Di sant waa THP bi nga xam si nag lépp nag ñoo ko fi def ñoom. Bu ñu waxee épicentre Koki rek mën nañu wax daanaka ni Ënga Project la, ndax moo fi def bâtiment yi yëpp, matériel yi fi nekk yëpp moo ko fi indi, outils yi fi nekk yëpp moo ñu ci jàppale. Xam-xam bi ñi fi nekk yore di gérer épicentre bi tamit ci ñoom lañ ko jëlee, ñoom defar ay formation ci côté yëpp, neuf volets yëpp, neuf volets, neuf compétences yi nga xam te moom la épicentre bi di doxee yëpp. Ënga Project def na ci ay formation ba ñi fi nekk maîtrise nañ liggéey bi, mën nañ koo doxal comme ni ñu ko bëggee. Di gën a tàllal loxo yeneen partenaires yi nga xam ni ba Ënga Project rocc ko ci autosuffisance bi, ñoom ñu ngi teew ci suñ kanam, ñu leen tàllal loxo ñu ñëw jàppale ñu, ñu am partenariat entre ñun, bu ko defee ñu liggéey continuer li Ënga Project doon liggéey. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, Yàlla xewalal na ñu matal lépp activité boo xam si sumboon nañ ko, Yàlla dogal na def nañ ko ba mel nañu ko bëggee woon wala lu ko raw. Di sant ñëpp nag, di jiital ci nuyoo bi ak sant boobu madame le maire mi nga xam ne moo teewul ci ndaje mi jiite ko, Alhamdulilah, moom femme de développement ku yàgg ci Koki, yàgg développé, nekkoon ci épicentre bi wala jiite woon ko. Tey bu demee ba nekk maire de la commune, ñëw fekkee suñu ndaje mi, duñ am duñ def dul kontaan ci te di ko talal loxo ni ko outil bi ñu yor di outil de développement, outil am la, askan bi ñu jiitee askanam la, ñoom la, moom la ñuy liggéeyal, ñuy liggéey rek pour commune bi suqaliku. Ci loxoom la nekk, ñu ko ci tàllal loxo mu jàppale ñu, ñu mën ko dimbali ci askan bi. Di leen sant yéen ñëpp nag ñi nga xam si teew nañ fi, dëkk Koki ak ñi wër Koki yëpp ñëw, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Waaye cant googu dañ cey jiital Hunger Project, ndax lii lépp moom la, lii lépp moom la. 1999 laay boot sama taaw, ànd ak yaa Mariama Touré dem daara ci ni ko Ahmed waxee, fexe ba ma am invitation Hunger Projet, dem fekke ci seen journée animation yi ñu daan def pour mën a yaatal wala wàññi wala def nii wala def naa. Booba laa collaboré ak Hunger Projet. Ahmed Konaté ti ndox ci jéego yu mag, parce que booba le sous-préfet Matar Dramé xam na Ahmed Konaté bu baax, ñi ngi ànd ak chef bi, ñoom ñoo ma booleeg ñoom. Ma dox loolu ba mu yegg. Histoire bu yaatu la, bu gudd la, mënuñ ko fee développé. Waaye ngeen xam ne rek ci foofa lañ commencé taxaw ak Hunger Project. Hunger Project njëkkee ñun ci ay classe alphabétisation, alphabétisation fonctionnelle, nga xam ne li ñuy dund ci suñu kër yi loolu lay njëkkee ak li nga xam ne moom lay liggéey ak askan wi. Ci leen doon jàng di def ay animation, di ba yàgg ñu teg microfinance, ba yàgg mu indi ay projet, amaat yeneen projet, ay ICO, ay waa Pays-Bas, ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey bépp partenaire bu mu am rek indi na ko Kokki, ñu liggéey ak ñoom ak lañ war a liggéey. Mu accompagné na accompagnement bu rafet, taxawuñu taxawaay bu mat sëkk, jàppale ñu jàppale bu fés bu ñépp gis, boo xam ne amul benn laam-laam le. Soo ko xoolee da nga gis, soo ko lambee da nga daj. Kooku mooy Hunger Project ak askanu Kokki. Tey nag soo gisee ma jël kaddu en tant que maire, mais man a développé lii, c'est loolu mooy dama ko dundandoo ak ñoom. Yàlla mi dara tëwul, Yàlla moom moo indilee ñu door ko, initier ko, ànd ko ak ñoom di ci dox. Xëy na nag li yéene woon askanu Kokki, loolu la Yàlla indi, loolu lañu Yàlla faye, te Yàlla tegaat ko ci suñu loxo. May sant nag ñi nga xam ne tamit ñoom lañ ko àndal di liggéey, muy askanu Kokki, les groupements de promotion féminine. Ñoom ñoo moom terrain bii, seen këyit terrain bii, terrain wu GPF lañ ci def, groupement de promotion féminine de la commune de Kokki. Ñoom ñoo moom terrain bii muy 72 mètres sur 60, ñoo ko moom. Conseil rural moo leen ko may, ñu signé ko, conseil yi ko voté woon ñu ngi fii toog. Ñu dem jël kayit boobu wuti suñu ay partenaire, muy Hunger Projet, mu ñëw fexe ba tabaxal ñu fii. Ma nga ñu njëkk a tabaxal nag ca épicentre test ba fële ca nga xam ne fa lañ def tey suñu unité bi. Ci loolu la ñu taxaw di liggéey, di liggéey, di liggéey, di liggéey, ànd ko groupement de promotion féminine yi, ànd ko association yi fi ne, parce que nag dafa am ay commission, volet bu ne da ciy laal, ay volet santé, ay volet éducation, ay volet assainissement, ay volet lu ne da koy laal. Loolu saay bu ko laalee dañuy xool yan relais ñoom ñoo mën a liggéey loolu. Bu ko defee loolu dañ leen di mujj organiser, ñu nekk benn kuréel boo xam ne bi day ñëw ci biir épicentre bi di ci liggéey. Loolu defe naa ñii fi nekk ñëpp ay relais la ñu woon, tey ay kilifa lañu, ñu ci bëri yoon nañ ay responsabilité ci épicentre bi. Kon cant gi dañuy sant tim chef de village, ndax moom wax dëgg Yàlla mi ngi nii, moom lañ ñu mas a booleel. Di sant nag village yi nga xam ne tamit village yooyu commission yi ni mu nekk fii au niveau de l'épicentre dafa wàcc ba ci village yi, village yooyu tamit ñu taxaw ci liggéey bi. Dama ne yaa baax daal du meesu yaa baax, baax na tamit du weesu baax na, waaw leen góor du weesu waaw leen góor. Li ngeen def lu ñu gis la, lu askan wi gis la. Tey rawatina nag ma amati beneen bët boo xam ne moom laay xoole li nga xam ne mooy épicentre bi. Di sant bàcc le président de l'épicentre ak Bassirou ak ñi koy jàppale ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo fi yor ay commission, ñi ngi koy doxal macha Allah nu mu gën a rafet, nu mu gën a baaxe. Na ngeen xam ne yéen waa Hunger Projet na seen xel dal, partenaires yi na seen xel dal, yéen waa épicentre Kokki Na seen xel dal. Su ma épicentre Koki mooy ñëpp a ngi ci biir. Na seen xel dal ci ne le chef de village na sa xel dal. Troisième âge yi nga xam ne yéen nañu formé ànd ko Ënga Projet ban toog si fii, na seen xel dal ne conseil municipal def na tey ci ay doomam ci biiram ni mu ko defee ci yeneen structures yi nekk fii ci biir commune bi, def na ko tey ci biir épicentre Koki. Te incha allahu rabbi, le président maa ngi lay wax ne na sa xel dal, ñun danañ taxaw taxawaay bu ñu war a taxaw, ndax fii xam nañ ko moyen développement la boo xam ne kenn la ci biir suqaliku, kenn la ci biir li nga xam ne mooy suqali askan wi. Incha allahu rabbi bu fi amutoon sax ñu keree ko sàkkaana tey bi mu fi amee, bu ko Yàlla dogalee lépp loo xam ne lu ñu war a taxawee la ci municipalité bi mu jëm si fii ci épicentre bi, incha allahu rabbi dinañ ko def, danañ ca def ba def ca lu ñu mën, dinañ ko ca def, lu ñu mënul dinañ ko jéem. Monsieur le directeur national, na sa xel dal ci ne bu soobee Yàlla lii nga xam ne moom ngeen def, xam nga faraasu dafay nuru yàq waaye ngóob moo koy weddi. Na ngeen xam ne faraasu ngeen ci Koki, Yàlla taw na, am ngeen jumtukaay, am nañ engagement, ñu ngi liggéey te incha allahu rabbi dina récolté, te bu ñu récolté dañ koy teg ñépp bokkandoo ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Programme financement bi nag bi ñu démarré ci 2017 ak léegi jur na ay intérêt. Foog naa démb ñoom présenté nañu liñ fi jot a liggéey, mais man damay ñëw rek ci wàllu intérêt yi, ndax xaalis bi ñu lebale jigéen ñi, jigéen ñi déjà ñoom ñoo ko moom, ñoom groupe yi nga xamante ne ñoo suq seq GIE bi, mais saa bu ñu jëlee dañuy dellu si ak intérêt bu tuuti nag. Intérêt yooyu nag bi programme bi jur moo may daaw su ma juumul bi mbas mi commencé ñu njëkk cee dinde 1 million 700 jënd ko ay ceeb jox ko jigéen ñi, jàppale leen ko ci kër yi. Boobaak léegi it lu mot 1 million 200 génn na ci intérêt yi, loo xam ne dafa ñëw jàppale ci gestion bi. Gestion bi mooy kuréel yi nga xamante ne moom lañ fa teg, dañuy def ay réunion, am na secrétariat, dañuy def ay déplacement. 1 million 200 yooyu am na lu fa des loo xamante ne pour bala ñuy defaat décaissement ñu mën a def seen activité la. Mu am nag loo xam ne dafa waroon dem ci épicentre. Épicentre 10 % bépp intérêt bu programme bi généré. Bu ma nee intérêt mooy bor bi ñu joxe fay ko ba mu jeex, 10 % ya épicentre moo ko moom. Loolu nag tey moom la ñuy jox waa épicentre pour jàppale leen ci seen fonctionnement ak seen frais de gestion. Xayma bi mi ngi toll ci 657 900, loo xam ne programme Suqali Jigéen moo ko jox épicentre jàppale ko ko. Waaw, ngeen baal ma nag ci kàddu yi.
Lii nit di soxla pour mën a jëriñ aw askanam lépp mu ngi ci yéen. Ënga Projet nag loolu la xam, moo tax tey jii ñu wax Ahmed Konaté nga joxal ñii ñëpp kenn ku si nekk nga jox ko écharpe boo xam ne tey jii nga solal ko ko mu mel ni loo xam ne tey jii chaque fois war na mën a nangu ne mu ngi ànd ak Ënga Projet.
Voilà, ça aussi c'est le troisième âge de Sanar qui a très bien travaillé. Toutes nos félicitations. Sa morom yaa ngi nii ci gannaaw. Benn naa sant. Voilà, sama sëriñ. Et encore félicitations.
Waaw, sëñ Ibrahima.
Lakk ginaar rek.
Li muy tari nag jàngaluma ko ko. Na ko ñëpp seede, li muy tari jàngaluma ko. Voilà. Allez, félicitations président.
Ah waaw, def la Liggéey bu ci ayib.
Voilà. Kii nag puy wax na ci, mais man mënuma bañ a wax.
Dëgg la.
C'est la première femme présidente d'un épicentre au Sénégal. Ni mu koy faral di waxee, jàmbaar yi fàkk tëdd. Lépp loo xam ne développement la, boo demee seen gox ci ngay xam ne réellement al daan na ko faral di wax. Namarel école la ci école yi ñuy jàngalee développement. Donc Marème, toutes nos félicitations et de la part de Hunger Project Sénégal.
Merci. Ahmed, photo, jëlal photo bi. Waaw.